Bu baax a baax, dootuñ ko présenté Sénégalais. Dañu ñëw ci dossier ASER bi. Jean Michel Sène daal dinay bind ministre bi nga xamante ne mooy des finances et du budget ab bataaxal boo xamante ne li muy wax ci bataaxal bi mooy que ne lépp lu jëm ci ASER, li mu war la woon ak ASER mu ngi koy def. 300 villages yoo xamante ne visite kese moo si des, daal dina koy accomplir ci 700 et quelques villages yoo xamante ne waroon na ko def ci mbir mi. Mais dafa am benn bataaxal boo xamante ne ñële di Banque Santander, ñoom ñoo daal di xamle que ne dañuy daqal suspension décaissement yi, te bu boobaa loolu mën na indi yéexal ci mbir mi. Muy alerter que ne ñoom ñoo gën a am crédibilité, mooy ministère des finances et du budget, ngir artuñ ci mbir moomu. Est-ce que blocage boobu noonu du gën a tax projet bi liñ ci tënkoon indi ay yéexaay ci mbir mi?
Kii Jean Michel Sène woon na bind. Du walaay du ministre des finances. Thierno Alassane Sall ak Abdou Nguer la Jean Michel Sène woon na bind.
Ah bon?
Si yow Jean Michel Sène génnewul ab liste ay feuilles dëkk ne dëkk yi tàkk nañ. Abdou Nguer ak Thierno Alassane Sall taal seeni oto, dem ba ci digg àll boobu, wane dëkk yi bu ci nekk, ñu liir ko ne mu ngi nii, woo chef de village ba ne ko ndax mu ne fii waxumal dara, waaye ab saretu matt sax Jaaru fi, waxuma la ak nag ay pot lampe yu ñu fi samp.
amul.
Léegi loolu leerul. Man mi sama dëkk rek, Macky Sall doon nañu électrifier ci projet boobu. 13 villages. Taal nañ Diop, taal Njàmboo, taal Japat Ndiaye. Les huit villages yi fa desoon, fañ sampoon poto yi teg ko ci commune Kaneen Ndiob, ba léegi poto yi sampuñu ko, eggale wuñ projet ma nga fa tëdd. Te loolu continuité la woon. May la projet bi, projet 91 milliards la woon, du 37 milliards. Macky Sall moo ko fi bàyyi woon. Macky Sall moo électrifié 2220 villages, amaat beneen programme de 91 milliards pour électrifier 1700 villages.
1700.
Bi coow li dëggee, affaire bi metti. Yow ASER, Banque Centenaire dafa dof ba ak gouvernement Espagne xool dëkk boo xam ne yow da ngay leb di fay bor, mënatoo fay say bor, ñu ko ne di la leb.
Mooy motif bi nga jàpp.
Ba dina bokk ci motif yi, dëkk bu am dette cachée. Yow Ellipse projet liggéey nañ, ñu war leen jox 52 milliards, mënuñu mottali 52 milliards yu Ellipse projet yi. Ñu mënuñu fay ba léegi Ellipse projet 52 milliards am. Hôpital Mame Abdou Aziz Dabakh bu taawoon mënuñu ko tijji, mënuñu ko def. Loolu dem. Léegi nag ASER mënuñu yor dossier Ousmane Sonko dem taxaw ba fële sang Jean Michel Sène ne ko doxalal. Am keneen ku toog ne ak ñu jiñeen ci Abbas Fall, bi ñu jiiñee Abbas Fall, may mën a jëy génn taxaw ne Abbas Fall bu dee moo détourné moo tey. Un ministre de la République, Banque Santander di xool lool, di xëy di defaat di jëlaat alalam du ko def. Man bi ñu nee dafa am ay détournement ci ASER, ñu interpellé ñu, ñun waa APR, ñu def recherche ci ñun ni ñu yore woon. Bi ñu calculer projet bi 91 milliards la woon, ñu war ci électrifier 1700 villages. Bi Jean Michel Sène ne pot lampe bu nekk ñu ngi ko woon facturé, ñun ñu ngi facturé woon pot lampe yi état, ñun bi ñu koy joxee marché yi, ñun ñu ngi joxoon marché yi à 260 000 par poteau. Mooy prix de revient boo transféré poteau bi, yóbbu ko, samp ko ba pare, 260 000. Jean Michel Sène ne ñun ñu ngi fa. Yow Cheikh Tidiane at Macky Sall mën na état de gouvernement wu Sénégal mën na laa jox marché bi mu la jox nga facturé poteau yi 260 000, ñu d'accord, yow nga jël marché ba pare sous-traité ma ko man pot lampe bu nekk 2 millions, jël sa xaalis yow ba nga dencoon tegaat ko ci sous-traité.
Surfacturation.
So non, yow yaa ko gagné, li nga gagné moom ba pare.
260 000 à Waaw.
yow 91 milliards la. Léegi moom li mu wax ne moom lañ secteur poteau yi donc laa la wax, waxuma la câblage fil bi. Bi ñu additionné poteau yi nga xam ne moom lañ woon a samp ci nombre de villages yi ñu war a samp, 266 milliards. Yow mën naa laa jox projet 91 milliards, nga sous-traité ko 200 poteau yi donc nga sous-traité ko 266 mille. Loolu cohérent wul sax, loolu cohérent wul quoi.
C'est pas cohérent.
Waaw, léegi Sonko 2 la woon, mooy Jean Michel Sène, parce que pour nga nekk fi il faut nga mel comme Ousmane Sonko.
Sonko 2.
Waaw, moo nekkoon Sonko 2. Toog fii di wax naan dinaa porter plainte directeur général bu bees bi Baba Diallo. Ba léegi da nga gis plainte Baba Diallo bi mu ko waxee ak léegi. Baba Diallo auditionné nañ ko, déglu ko, loolu sans Michel Sène wax ci, mu leeral yëpp, rendre compte pare ci. Parce que Baba Diallo un technicien la bu président Macky Sall dem jëli ji woon. Banque Centenaire du continuer di financer ci koo xam ne directeur général moo génn brandir ay dëkk ne électrifié nañ ko. Ñoom Abdou Nguer rek Thierno Alassane Sall dem fa, dëkk yi électrifié wuñ ci benn. Man Ablaye Ndiaye ma ne ci témoin oculaire, sama commune papa 11 dëkk la président Macky Sall ne woon moom lay électrifié. Ñu wàcce fa pot lampe yi, wàcce fa câble yi, dem ba ci dëkk ba gën a sooy di sama dëkk Japan Ndiaye, sama dëkk turandoo Ndiop Njare, di dëkk vice président mouvement Ndiambour ci kanam, sama mouvement Baye Moussa Fall, électrifié ñetti dëkk yooyu. Léegi mu des huit dëkk yi, ay njob ak dëkk yooyu, ak ba léegi samp ñu ca benn pot lampe dëkk muy tàkk. Pot lampe yi ñu ngi fa tëdd. Boo demee Nguraan ca boor armeel yi, ba léegi pot lampe yi war a électrifié yeneen dëkk yi ñu nga tëdd ca boor armeel yi, ne ci commune Nguraan. Léegi yow nga ne yow yaa ngi liggéey, te ñun sénégalais yi ñu toog di la xool xam ne li ngay wax dara du ci dëgg. Loolu Banque Santander, ñoom duñu ay dof ba nga toog fii.
Di wax loo xam ne du dëgg ba pare Banque Centenaire di dem di.
Kon dañoo jox Thierno Alassane Sall dëgg.
Dëgg kay. Nee nañ duñ financé. Lu tax ñu arrêté financement yi? Sénégal mënut a fay. Day mbappat fii ci mbedd mi di fay. Deuxième fois, li directeur bi waxoon ne électrifié ne ci ay village, ñoom Thierno Alassane Sall weddi nañ ko, dem nañ wane dëkk yi, nee nañ dëkk yi kenn tàkku te seen village yi ñoo wax. Kon loolu du dëgg. Man am naa sama dëkk bopp yu ma xam yoo xam ne dañ ko taaluñu ko te pot lampe yaa nga fa sampe trans ak câble yaag lépp nga fa tegu ba ñu fi toogee 2 ans et demi taaluñu ko. Léegi li Jean Michel Sène di wax du dëgg. Loolu daa feeñ ci kaw penc ba ñëpp di ko xam. Moo ne woon fii taal nañ dëkk yi, Abdou Nguer ak Thierno Alassane Sall weddi na ko. Banque Centenaire doful bay projet bi du 37 milliards de 91 milliards la. Ñu war ci électrifier 7 1700 villages. Ay amoo la ñu war électrifier parce que Macky Sall village officiel yi quelque moo ci desoon, parce que accès universel courant ak ndox 2025 la woon a doon. Incompétent wu Pastef ak Ousmane Sonko ak ñoom Jean Michel Sène.
Mais moom nee na def na 300 localités yoo xam ne
Yow ñu bàyyi la projet 91 milliards pour nga war a électrifier 1700 villages. Nga naan ay quatre, nga naan ay 300, ay 300 villages la électrifié. 300 villages yoo xam ne yow fekk nga ñu wàccee pot lampe yi. Bu góorgóorlu woon samp nañ lépp. Entreprise yi lañ mënul fay moo tax sampuñu. Man entreprise lañ mënul fay moo tax sampuñu. Kon ma jàpp ne du loolu kese mooy arrêté Ellipse projet taxul. Déthié Fall waxu ko fii, ngeen gis ci vidéo bi mu demee hôpital Matam. Bi ma ko tegee pression ci hôpital Matam bi, dafa dem hôpital Matam visité ko ne dañ laaj Ellipse projet, Ellipse projet ne Sénégal da ko amee 52 milliards. Waa Tiwaawoon tooguñu fii ne seen hôpital dañoo bëgg ñu tijji ko. Ba léegi ndax tijjeeku na? Parce que 52 milliards la Sénégal amee Ellipse projet. Tahirou Sarr bi ko mën a jënd créance, mu ngi ñu tëj ci kaso bi, bàyyi fee këram, liberté provisoire sur contrôle. Khadim Ba mi ko mën a jënd créance, mu ngi ñu tëj ci biir kaso bi. Samuel Sarr mi ko mën a jënd créance, mu ngi Farba Ngom mi ko mën a jënd créance, ñu ngi ñu tëj ci biir kaso bi. 52 milliards war na tardeel suñu dëkk ci ay hôpital yi ñu war a tijji woo ñu ko tijji, mooy gérer wuñu suñu dëkk bi. Ñu ngi sant Yàlla nag. Coalition Diomaye ak ñi ni ànd ak Diomaye Faye, ñu ngi déglu opposition bi, idées yi nga xam ne ñu ngi koy joxe ak xalaat. Toogoon naa fii sa plateau, ñu wax ci affaire oto yi ñuy laaj nañ ñëw Dakar pour ñu defal leen visite technique. May ne nañu wut ay centre mobile yóbbu ko ci région yi ba bañ a fekk si oto yi. Maa ngi sant Yàlla bu ñu amul honnêteté sax ne Ablaye Ndiaye proposition yi mu joxe woon ne centre mobile la ñuy def. Man comme def nañ ko rek, jàmm am na rek, baax na. Instant yi lan la ñuy defee? Yaa ngi leen di contrôler. Lan la ñuy defee? Kii bi unité mobile la ñu wut, moom lañ demee service contrôle, service de mine ci région yi. Moo tax déggatoo benn coow ci chauffeur yi. Te fii lañ toog, ministre bi dafa jaayoon doole. Ousmane Sonko dafa jaayoon doole, ñëpp dañoo jaayoon doole. Te pourtant fii laa toog sa plateau, boo xoolee seen live Sénégal nga ànd ci émission yi ma fa def jamono yee. Maa ngi yow toog nañ fii, may leen nañ wut service de contrôle mobile yóbbu ko. Tey jii service de contrôle mobile lañ yóbbu ci biir région yëpp, amul benn problème.
Jërëjëf.
Man toog naa fii wax ci affaire inondation Touba. Vidéo bi dem, Diomaye Faye génne. Am na ñoo xam ne ñu ngi ci opposition bi te ñu ngi joxe ay proposition yu leer yoo xam ne ku ci topp Sénégal dem, donte ñu ngi opposé dañ leen déglu. Am na benn magi ci magi Pastef yi ku ma bokkal plateau seen teranga. Mu génnee vidéo bi téléphone am wan ma ko ne ma Diomaye Faye jour bi mu wax ci vidéo bi, Ablaye Ndiaye sa vidéo bi lay wax ci problème situation ci l'inondation Touba. Ndax ñun newuñu ci plateau yi di critiquer. Dañuy critiquer en même temps li baaxul, mais dañuy apporter ay solutions pour régler les populations. Man am na ñoo xam ne ci affaire woowoon nañ ma ne ma Ablaye del critiquer te bàyyi Proposition yi.
proposition yi.
May leen man sénégalais la, dama am njaboot, ami doom, damay xëy faatu suba. Vidéo yi may def ci internet bi nii muy décharge ñu di ko wàccewaat. Man dama sénégalais la doon fils de sénégalais, amoon ay maam ñu tekki dara ci biir réew mi. Doon dara du borom alal de, maanaam da nga yor ay milliards pour doon daw ci Sénégal. Cheikh Anta Diop kenn déggul fi ay fortune am te am na tur ci Sénégal. Amadou Makhtar Mbow kenn déggul fii fortune am te tuddee nañ ko université.
Te turam dootul
Sénégalais dañ yaakaar ne rek ñenn ñi alal quoi, man su ma amee ay milliards wala milliardaire la, nit ñi dañ ma war a jaamu. Wala yow da nga doon milliardaire pour nga doon. Àdduna du demee noonu. Ak ngor ak dignité, ay alal jënd ko. Être un bon teint sénégalais du être milliardaire mooy tax nga doon ko. Macky Sall nekkul woon milliardaire te jox nañ ko réew mi mu liggéey ko.
Bay yootu.
Ablaye Wade, est-ce que milliardaire la woon? Est-ce que milliardaire la woon?
Te seen tur dootul fay.
Te seen tur dootul fay. Amadou Makhtar Mbow, est-ce que ñi ñu fi tuddee Demba Diop, bi ñu tuddee stade Demba Diop, est-ce que milliardaire la woon? Ñaata nit lañ fi tudd ñoo xam ne ay icône nationale? Sëñ Touba ndax milliardaire la woon? Mame Baye Niass milliardaire la woon? Ba muy liggéeyal Yàlla, Sëñ Touba ba muy xeex tubaab bi di ko not, Sëñ Touba di xeex, est-ce que milliardaire la woon? Mame Baye Niass ba muy xeex taxawu diine, dem ba bay fragile Nigéria di liggéey liggéey bu rëy ba Baye Niass liggéey ci biir Afrique, ndax Baye Niass milliardaire la woon? Maam Alaaji Malick ba muy teg kaggu ci Tiwaawoon di liggéey di taxawal diine ci biir TV di xeex, est-ce que milliardaire la woon? Maam Cheikh Omar Foutiyou Tall ba muy xeex, ndax milliardaire la woon?
Ça veut dire que yooyu nit ñi bëgg a jël alal jal ko ci kanamu réew mi, yàq jikko sénégalais ba yaakaar ne lépp alal la ko war a doxal. Une bon teint sénégalais no fonctionne pas. Thierno Souleymane Baal du woon milliardaire. Abdoul Almaami Abdoul Khadir Kane nekkul woon milliardaire. Tey boo demee Abdoul Abdal Abdoul Cissé Kane des Agnam, kañ ko tuddee nekkul woon milliardaire. Te bu naa jëf na jëf ju baax ci taxawu Agnam bañ tuddee ko dara. Ay du alal mooy encadré dundu doomu aadama. Ngor mooy encadré dundu aadama ak dignité. Loolu mooy encadré dundu doomu aadama.
Jërëjëf.
Moo tax may bëgg ñuy bàyyi nit ñi bëgg a dugal ci bopp sénégalais yi, bëgg ko dugal ci bopp ndaw ñi. Il faut ndaw ñi ñu gëm la leen seen bopp d'abord même, ñu gëm seen bopp ñoom d'abord même. Gëm réew mi d'abord, gëm Sénégal, gëm réew mi ñu bokk, mi ñu bokk nekk.
Jërëjëf, merci beaucoup. Am nañ ci moom mbégte bu amut àpp. Ablaye Ndiaye doon koo xamante ne min ngeen ko ci ëttu médiatique bu Sénégal. Kontaan nañ ci yow bu baax a baax ci sama kàddu Live Sénégal TV. Ñu ngi am ci yow mbégte bu amut àpp ci ni nga koy defee saay soo amee jot ñëw ñu waxtaanee actualité. Maa ngi.